Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci Wass TV, la chaîne des patriotes.
Ne ma Baye Fall bii, li mu wax yonante bi, li mu wax nangam, li mu wax nangam, ma wax leen ca la ma leen ciy wax. Ñëwaat ngeen ak bii, dama bëgg mu leer.
Ambassade du France, ambassade du France day arnaqué gars yi. Ambassade du France 2015 ba 2025 am na 159 milliards fii ci Afrique ci wàllum visa yi, te du leen may visa. Maanaam ñi nga xamante ne da leen a bañ a may visa rek, lu ñu dugal ci koom te ambassade du France njariñ gagné si mën na 159 milliards. Algérie, ambassade du France dafay gagné 8,72 milliards te du leen may visa. Maroc, ambassade France dafay am 7,15 milliards te du leen may visa. Tunisie, ambassade France 2 milliards la fay gagné te du leen may visa. Égypte, ambassade de France 2,43 milliards la fay gagné te du leen may visa. Nigéria, ambassade de France 2,23 milliards lay gagné te du leen may visa. Nga dem Sénégal, ambassade de France dafay am 1,38 milliards te du leen may visa. Ñun la gën a sonal. RDC Congo, ambassade de France am na fa 1,5 milliard te du leen may visa. Nga dem Mali, 997 millions la ambassade France di gagné te du leen may visa. Cameroun, 970 millions la ambassade France di am foofu noonu te du leen may visa. Guinée, 918 millions la ambassade France di am foofu te du leen may visa. Mooy dëkk yi boo ko dajalee ñëpp ñëpp ñëpp, 159 milliards la ambassade France di am 2015 ba 2025 te du may ñooñu ñëpp kenn, du ci may kenn visa. Moom daal mooy gagné, mais du may benn africain visa. 159 milliards, arnaque totale.
Waaw, waaye moom mii fàtt na ma ci lool. Moom ku naqaree jëflante la moom sama jëwriñ ji. Nee naa ko koo mag moom am na jafe-jafe. Maa ngi nuyu sama doom ji Njaase.
Ah, sëñ Gana, sëñ Gana Messere, ah, baa du da ngay bëgg a bew waay, wala nga faf bew sax. Wax nga toj toj de, def nga accident wu làmmiñ de, accident wu làmmiñ def nga ko, tubaab di ko wax erreur de communication. Gana, bul fàttee ba nga nekkee tailleur, yaa ko wax ñu dégg ko, nga ni ba nga nekkee tailleur sa jabar am na doom, amoo loo jënde gura. Loolu bu ko fàtte. Gana, bul bew. Gana, boo demee ba ni yow dañ la daan wax sax événement ngay ñaan Yàlla nit faatu ba doo ca dem, ka ngay ñaan mu faatu moom du doon sa doom, du doon sa rakk, du doon ko jige ci yow. Kon xañ na ka moom événement ba moom ngay ñaan moom mu am mbokkam mu faatu ba doo ca mën a dem. Gàmmu, wax nga jawaab de, wax nga jawaab de. Ah, cat day du wees. Bul bew waay, sëñ Touba lan la toppe de. Nettali waxi sëñ Touba ak xasiday sëñ Touba ak jaar-jaari sëñ Touba lan la toppe. Waaye bul bew. Nee nga nekk fi di wëri tànt ak di wëri baas, nekkoo ci ndax lijjantiku nga bu yàgg. Kon maanaam mbir mi danga cee duggan pour lijjantiku, lijjantikoo li ci dugalan.
Voilà, pour genre cas yu demee nii, pour ma wax ci ñi ma woo njëkk ngeen ma woo jox ma affaire u Baye Fall ba. Bëgguma ku ma yóbbu kër yaama di tax man ku ma duulal rek laay bañ. Xam nga yéen da ngeen mën a làq seen bopp, te sénégalais boo ci waxal nag mu ne la non, c'est-à-dire man mënuma ko wax, c'est-à-dire sama yaay mel ni man damaa jóge asamaan daanu, aw ma yaay. Wala buñ la waxul loolu ñu ne la non, c'est que sama doom yi. Ma ne leen ndax man dama jaasiir, man de aw ma doom, dama jaasiir. Non, c'est-à-dire mbokk yi nangam ak man day aw may mbokk. Man Mali wala Guinée lañ ma transporté indi ma fi, kenn xaw ma fi. Seen yooyu ngeen war a bàyyi. Gis nga, da ngeen am ndey, nit ñi am ay ndey, da ngeen am ay doom, nit ñi am ay doom. Tay la xeex coxeur bi ngeen war a baax, coxeur làqu ca suuf, joxe sa mbir, taxaw nag pour ñu waxal la ko. Su ko defee kooko nekk ci musiba, yow tu te la coule douce. Yooyu ngeen di baax. Gis nga tarixa yii, man sama baay yorul ay taalibe, sama baay diggewul àjjana parce que bosam sax wóorut. Man mii teguma ci lu leer, daa topp ay maamu jàmbur. Gis nga ñooñ ñu topp ñu ne ñoo yor diine réew mi, suñu mënta kaas seen diine, sama ngañ newu ci. Lenn moom ma mës a jotale ak tiija cëm ku ma takkal bakken ni waaye kii moom xëcc na bakkenu maamam ji est-ce ni la de day bañ ko dal ci kawam de, daf may raay de. Mais ba ma pare, dégg ngeen tarixa tiijaan, murit, laayeen, ñaseen, canaba canaba ak leneen ak leneen li am ci réew mi noonu ngeen bëgg a pàccoo. Man awma ak ñoom problème. La xew seen biir nañ ko lijjantil seen bopp. Tant que gisuma ci ku ci diree kook sa dara ba dugg suñu poussière Société Générale, Muy lan? Administratif, nga xam ne moo yor suñu lépp, di ca muucu sa raakool. Su boobaa ma jote ak yow. Mais bu génnee foofu dem ci seen mbiri bopp, kenn ku nekk di xëcc ay dofam, kooku seen business la. Su ngeen ci waxantee Yàlla lu ko neexut, kooku seen business la. Yàlla moom mënal na boppam. Ku fi toog fëgg sa dënn ci Yàlla, dellool ci armée li nga xool nu mu def ak sa maam. Te ñëwul de ba léegi. Mawti lay yónni rek, benn bi. Du ñaar, du ñett. Benn mbër mi moo fi ne. Moo daan maamu ñëpp. Kon kooku man moo mën sama maam, mën maami ñëpp. Sama yoon newu ci. Pour mu leer, pour ñuy tay la xeex. La ma doon joteeg tarixa yi, affaire état la. Mbirum tappale moo fi nekkoon. Woote diine fekk yaa ngay politique. Loolu laa xeex ak ñoom ba ma ca pare, pare naa ci ba keroog may gis nag kenn ku ne jaxeet dugg ci si intérêt général, ñëw ci alalu sutu mbelelaan yi ñi yey jaxatu. Su boobaa di ñu fi fekk. Pour mu leer. Kon man nekkuma ci yii. Seeni taalibi ñook ñoom la. Bu ñu xamul ne gars yi dañ leen di nax di leen dunde, kooku seen bëgëj la, seen bogoj la. Yaa ngi dégg? Bu ñu leen naree naxe nag si suñu xaalisu hôpital yeeg tali yu baax yeeg suñu dundin gu baax gi, su boobaa nag damay takk sama ndigg, yaa xam caaya joo mën a sol, danaa darngu ci biir caaya ji. Sama yoon new ci. Parce que luñ bokk la, su ma ko waxul fii wax ko àllaaxira, làq du fi am. Ba ma ca pare, pare naa ceeg ñoom ba keroog kuy diree ko fële ak daraam dugg si suñu poussière bi. Loo noyyi rek ñun la. Mbaa leer na? Dama bëgg li may wax bu dee leerut, ngeen ne ma grand, li ngay wax leerut, li ngay làkk lañ déggut. Loolu laa joteeg murit ak tiijaan ak laayeen ak ñaseen ak nangam. Bu weesoo mbirum politique, jotewuma ak ñoom dara. Lu leen neex def, bu leen neexee jël place Yàlla, dof bu leen mën a topp na leen topp. Ku bëgg a dof dof lu yaa xam, sama yoon newu ci. Ku bëgg a jéggi siraat, jéggil siraat. Ku ñu gëmloo ne bu Yàlla naree àtte dinaa ko ne arrête, gëm ko. Boo demee ci armée le fekk maamam tëdd fa, te buy tëdd tamit mu fekk la fi, kenn du wax. Moom arrête sax du ko wax bala mu yegg alaxira. Fii la Yàlla réglé ay comptam. Newoon naa leen fi paa yi seen nganda nganda la gu metteeg dem naa aras ñëw ak nangam. Bu ñuy sukuraat nañ leen filmer. Ñeme nañu dem ci xew filmer wu, te bu ñuy sukuraat duñ filmer wu. Ku Yàlla naj ba sa ruuxu tëdd, nga xam ne lépp dëgg la. Du dëgg? Kon man awma ak ñoom problème. Dégg ngeen? Bu leen ma jaxaseeg nag àdduna, bëgg ngeen ma wax ngeen yóbbu ma kër yaama di tax dem duulali ma. Waxuma ci, sama yoon newu ci, seeni problème mu bopp la. Ku bëgg a yeewu yeewul, ku bëgg a dof doflu dof doflu. Man moom xam naa ne kenn du ma nax, kenn du nax sama doom. Te sama baay moom ñi ko jot a napp dinaa leen fay, dinaa ko fayul. Point. Falaa yem. Dégg ngeen? Dama bëgg mu leer nag, paa yeeg mère yéen laa waxal. Rusewu ma ko kenn nag. Ku am sa tarixa boo war a régler, contre attaque boo war a def, lijjanti ko. C'est pas mon problème. Doxuma ci. La may lijjanti nag ci li nga xam ne état lañ songu, te état bii doon lu ma arrangé, man maa nga ca. Boo ñëwee fi nga may fekk. Mu leer. Mbaa leer na? YouTube leer na. TikTok leer na. Cumbur mbaam yi leer na. Na ngeen ma daggal lii nag, bu ko kenn def mu cëkk, na gudd. Na ngeen ma dimbali rek. Tey rek laa leen mës a ñaan nag. Bii moom guddal leen ko tuuti, nit ñi comprendre li may wax lan la. Waaye bu leen dem coppati ci lu tuuti, teg fële. Du nëbb tuun, du nëbb baño. Mel ni génnu béy bu ne copp. Kenn du xam li may wax. Ngeen toog fa kenn ku nekk di ñoŋ ñoŋ, kenn ku nekk di ma tong tongee. Jën leen ci loolu. Voilà. Léegi nag ñu ñëw ci guraloo yi. Ndax nag, problème am na de. Gis naa nag ñoom Mati Trois Pommes. Mati Trois Pommes. Gis naa leen ñu génn, nee nañ yee yaay dañoo dem Nations Unies. Lu xew ci réew mi? Ñu ne dara xewut. Aji lañ sàcc yóbbu ko. Léegi ñun ñoo doon génn, ñu di ñu duulal. Ne ñoom duñ génn, duñ dox. Chacun à son tour c'est le coiffeur. Ànd leen di dem ba keroog ngeen xool ndax di ngeen am mbooloo. Sénégal moom ñu ngi ci jàmm de. Ñu ngi lonki ay audio, ñu ngi yónnee, kenn contrôlé wul kenn, ñay doxaan a ngay doxaan, kenn tiitatul, kenn yóbbootul sullu kenn. Ñépp a ngi ci jàmm. Maire yaa ngi ci jàmm, ña ngay dem marché, mbay maa ngay dox. La ngeen di wuti Nations Unies nag, yéen la. Ñu ngi leen di woo nag ci réew mi. Kara moom yóbbante na. Mu andi leen yóbbante Kara. Kara moom yóbbante na. Damay dugg nag ci politique. Damay xuloo tuuti dem ci politique. Ñëwaat nag xuloo jeeg yi. Jeeg yi moom tey maak ñoom, tey moom kenn du dox sama diggante ak ñoom. Tey danañ ko lijjanti ba mu mat. Tey, parce que nag li ne ci réew mi dafa bari de. Paa yi ku ci waxul dinaa la obligé nga wax ci. Réew mi li ci ne dafa bari. Kara defe naa yóbbu na, Kara ngi nii. Kara moom wax na.
Kàddu yi nag
Ab soppe di wëlëre di raisul madiya, raisul madi, raisul almadi di Macky Sall moom kàddu yi di ko wax ne na dalal xelam te sukkandiku ci waxi ku tedd kii li mu ne: amarani rabbi bi an usarriha bi anani malazun wa mafzahun, fa man arada alxayra fi kiltayi daarayni fal yalus bii. Na nekk foofu nde man foofu laa nekk te fa laay nekkloo sama ñëpp te mbokk ci sama ñëpp, foofu laa koy nekkloo. Dalal xelam te xam ni jëf na jëf joo xam ni ci njabootu ku tedd ki ak ci kër yi diine yëpp ak ci réew mi, 12 yi mu fi def. Inal hasanaati yuzhibna sayyiaati. Bu amee yu nuru yuy ñaaw itam mbaa yu ñuy ñaawal itam, ay lëndëm lay doon, waaye xasanaat nag ay leer lay doon. Bu ñëwee day effacer lëndëm yi. Moo tax su ma doon yow damay dagg sama lépp, maag sama soxna ak sama doom ak ñëpp, dellusiwaat ci réew mi toog. Waaw, dellusiwaat ci réew mi toog ab diir ci jàmm, te du tee ngay def sa liggéey à distance. Lii daal Macky sa soppee la koy wax, bëgg rek yow moom daal nga daal di waaj rek nu mu gën a gaawee ñëw ci réew mi. Waaw, te xam ni sam réew yaa ngi ak sa expérience, yaa ngi ak say relation. Bu ko defee baaxee ko ñii fi nekk, ñii fi nekk. Waaw, nga baaxi leen sa expérience te réew mi tax nga koy def, Yàlla tax nga koy def. Waaw, ñëw jàppale leen ci sa xam-xam ak say relation. Waaw, yi yeneen yi ci des yëpp nag moom ay détails la, du dara. Ba fi romb jàll rek, ni fi yëpp rombee jàll rek, bu fi amani la.
Yóbbante baa ngoog waa APR, lii dama bëggoon ngeen tas ko. Kara nee na na Macky Sall ñëw, waaye lenn rek la ci desee dolli. Wanax ga caa kacci kuccoo pococoo poro. Nee na bu ñëwee ay malaakam danañu escorter Macky te danañ ko doon, danañ doon ay nerviem. Na ñëw ci dëkk bi. APR, su ngeen mënee jàpp ci lii, partagé ko ba Macky jot ko, ñëw ci réew mi, dana baax trop, ndax politique bu sori ak yëfi xóot nopp baaxut. Na ñëw ci réew mi, Kara mi ngi koy xaar, pare na pour jàppale ko. Loolu yóbbante la boo xam ne nee naa naa ko partagé, ndax nag bëgg naa Macky ñëw nag. Man dama xamul sax lu muy daw, lu muy daw bay daanu. Yorum réew defar ko 12 at, xëy benn suba ne bay mit dem ca àll ba bëgg a dëkk diggante Maroc ak nangam nangam, xaw ma lu ko fi jar. Ñi ma ñëwal ci réew mi kañ boo amee fit. Loolu la ñu am. Léegi nag damay daal di xandaalu tuuti nag, doog a dugg Casamance. Damay daal di xandaalu tuuti, may ma ma déconnecté lii, ñu ñëw fii. Voilà.
Disconnected.
Parce que nag Mame Matar Gueye nopp ci jaboot génnati na. Gis naa ko nekk mu dem Walfadjri, dem TFM di moins, moo Buuba Nduur. Nee nañ wax nañ ba noppi, ña nga ŋànk sili bu xale bi rek, ña nga ŋànk xale bi rek.
Connected.
Dégg naa nag Buuba Nduur nee na mooy joxe leçon de morale. Buuba Nduur, ñu tàmbali. Déglu leen Mame Matar li mu jotee gone gi cib jullit.
Mu ne ma ban lañ la yónnee, ma daal di ko koy yónnee ci WhatsApp bi, mu xool ko ne ma tonton. Alors mu ne ma ban lañ la yónnee, ma daal di ko koy yónnee ci WhatsApp bi, mu xool ko ne ma tonton bii day ñi ci def erreur bari na. Ma ne ko ci lan? Mu ne ma noo ko gisee? Ma ne ko dama gis ne da nga sol benn haut, ci suuf y a rien. Mu ne ma voilà, jeu de lumière bi, maa ngi lay yónnee la même photo mais à la lumière naturelle. Ma ne ko yónnee ma ko. Bi ma ko yónnee, ma gis ne combinaison la la sol. Waaw, ma ne ko lii nga may expliquer, lan moo la tere nga jël kàddu, point de presse wala déclaration vidéo, nga waxee ma ko noonu, parce que ñi mer bari na. Mu ne ma danaa ko def. Est-ce que def na ko, est-ce que defu ko, je n'en sais rien.
Matar, li ma yónnee woon ci suuf y a rien, nan la def, nan nga jëm a def ba gis ni ci suuf y a rien?
Mooy li ma la wax, on a une commission de visionnage de 20 personnes, ñooy suñu bët, ñooy suñu nopp, ñoo ma ko yónnee. Ma gis ne si kaw am na haut bu ñu sol, ci suuf photo bi ñu ma yónnee y a rien. Alors mu ne ma d'accord, danaa ko def. Am na yeneen yoo xam ne wax na ko man, waaye mënu ma ko wax fii.
Yow yaa ñëf sa ndey dëgg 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 dëgg. Mame Matar Gueye mooy doomeram. Gis nga la paa ba ne woon, foo fekk ñaar ñu jote, xoolal ko gën a ñaaw nga ñuus ndeyam mbéj. Mooy kii. Xool ko kanamam gi, mu mel ni bébé, mu mel ni bébé gong bu prématuré. Ma nga ne yunn nag ak nopp ya. Nee na waaw, mu yónnee ma photo, am nañu 20, nee na am ngeen 20 caga yu nekk ci dëkk bi. Cagatu rek lañ fi nekkee, am ngeen 20 caga. Mame Matar, yow koo yeb yow romb. Mame Matar, yow ba nga daree atte ba tey, colin bu ko ëmbal jigéen gënee garaaw, kan lañu mës a ëmbal ci réew mi nga porte plainte?
Waaye man waaruma. Mame Matar, yow ñu ne la boo rombee sa bët xool loo xam ne nangamul, yow juróo, yow jëndoo ngemb, yow jëndoo kuus, yow yaroo, yow joxe woo mu lekk, yow dundaloo, yow aaroo, yow defoo. Yàlla ne la yow yaag sa njaboot, yow ak sa doom, sa njaboot. Sa baay sax du lijjanteeg say sët, ay sëtam. Sa baay yow lay lijjantil, yow nga lijjanteeg say doom. Yow ñu ne la keroog yomal xiyaam, doom bu ne dinañ la laaj noo tooge woon ak baay, noo dëkke woon ak baay. Baay bu ne ñu laaj la noo dëkke woon ak doom. Nga ne loolu yépp ñuq, nga ne yow say doom léegi yow yaay lijjanti. Yow kattoo, yow tettewoo, yow jëndoo meew, yow jëndoo couche, yow yóbbuwoo école, yow sololoo yëre. Yow nga ne yow si sa martaba yow yaay lijjanti doomi jàmbur yi, parce que dangaa doome raame rek moo tax nga dem toog ca diggu silib ne loolu ngay lijjanti ci réew mi. Waaye silibu réew mi boo ko doon lijjanti, diine tax la nga jóg. Defe naa ëmbal jabar jo jigéen joo takkut moo gën a garaaw foofu di xooli ji ka sol. Yow ñu ne la boo rombee xool rek, boo ko xoolaat tournel, yow nga dem jëli ji bay xool silib naan ko yónnee ba la ñu waxante ca suuf nag mënuma ko wax. Doomeraam ji, waxante nga, waxante nga la nga waxante sa suuf doo ko wax. Waaye boo waxee réew mi di Sénégal, réew mi di Sénégal, nga dugal a dugal a dugal ba gaare ne nit ñi duñ dugal, yaa ngi nax sa bopp. Dañuy dugal ba yow mën nga tere nit ñi ñu dugal, te nga dugal ba ñuus ndeyam gaare. Yow nga topp gune gi rek ŋànk ko, may wax nga dem TF. Xaaral ma ñëw. Yaa wax lii, bu dee lislaam lii la la wax, bu dee jullit nga lii la la wax. Boo xoolee benn yoon, demal nga yër, gën a la xëcc nga yóor say bët. Wala yow may wax nag mu defa xandalam yi nag taxaw nag bay dëggal boppam nag, nee na daa teen noonu kat mel ni motaar moto buy paree kaabara. Wuy wuy, kii Mame Matar mii dama ko war a wax. Dégg ngeen ko de, ab jullit la de. Ñu ne la jigéen ju sol naka sudul noonu, say bët araamal na di ko xool xoolaat, ndax loos bi Yàlla dala ko defal muy tourner, bët yi ngay araamal. Mame Matar dem na jàll ca suuf, dem na ca suuf, mu yónnee ko ndaw si, yónneewaat ko, mu xool ne ko bii nangam, waaye nag des na, am na la ñu waxante ca suuf te mënu koo wax ci kaw. Kii mooy saay-saay dëgg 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 dëgg. Mame Matar, yaay saay-saay, yow yaay bëndi, yow koo yab. Xam nga ne ku xool sa diggante bakkan bi, sa lii ak sa lii, nga xam ne yàgg ngaa nuuru de. Doomeram ji, fexeel ba buñ dugal rek, nga dugal ba gaare, duñ dugal, dañuy dugal, dañuy dugal de. Ku gaare xam ne gaare nga. Ku yebu nag économiser say dugal. Foofu la coow li ne. Yow dugal gi génn ci, dugal gi génn ci, te nga lijjanti li ñuy dugal ci biir. Dégg ko nag, Walfadjri pareegul de, day dem nag TFM. Nee na day dem TFM, dem na de. Déglu ko.
Sénégal fii Sénégal ak a metti ci man.
May ma, may ma, may ma.
Ak a diis ci man.
May ma, may ma, may ma, may ma, yow ñëwaguma ci yow. May ma rek, yow ñëwaguma ci yow, may ma rek.
Bi ku ñu ci woo ne la ah lii, bu la juge bi woowee wala ñu lay enquête, na nga fexe ba li nga ci jublu woon di ko wax ci morceau bi, boo demee bu wut ali bi di ko changer. Parce que nag il faut assumer. Mala un dafa nag un artiste ku defar tableau, ñu ne la tableau bi lu muy signifier.
Yaa koy commenté.
Yaa koy commenté. Bul ko commenter par rapport ak une circonstance, parce que nopp bi nga xam ne garmi lañu te ñun ñëpp Yàlla may nañu xel ñuy réfléchir. Am na loo xam ne boo ko déggee di nga xam à 90 % que mala di nga ma bàyyi ma daane. Donc non, non, bàyyi ma daane, di nga xam lii la. Maintenant dañu nekk ci benn société boo xam ne suñ la woowee wax la benn.
Am du 486 nga ne man lu tax takkuma jabar. Am di 486, Amdu AMDU 486 nga ne man lu tax takkuma jabar. Boo demee négocier ak sa yaay, bu sa baay mënee bàyyi wala sa yaay mën a am ñaari jëkkër, na ñëw ma takk ko. Danaa def ñaar yépp, danaa ko takk, danaa ko kat. Lu leer laa la wax. Xam nga takk kat ñoo xaw a niru, dañoo dem bay waaj a bokk ndey te bokkuñu ndey. Yow demal nga négocier ak sa yaay rek, bu matlee dana ñëw, danaa ko takk, danaa ko kat. Bu sa baay nangoo ñu bokk ko, waaye balaa kat ma kat chaque jour nag maa njëkk kii, parce que man du ma fomp ñedditu góor. Dégg nga li ma la wax? Sa saram ndey i buudaa fra i baabee fra jànka diñ. Xam nga yéen way wuy këpp gaal ngeen di way ci tefes. Ñun ñëwuñu fi pour ay takkante jabar.
Sénégalais nag dafa ñeme maa tey. Lii waxoon nañ ko fi, tontu na nit ka ngeen jël ko nag bëgg ko def yoonu tool di ko foowee. Bu ma la gisaatee nga commenté waat, dinaa ñuus sa ndey ci biti, parce que ñun dañu dëgmal aw yoon. Dégg nga li ma la wax? Sa bajo baay door fayu la, door fayu la nag. Ousmane Diagne moom nee naa ko na ñëw fii toog xool li njaboot gi def bala ñuy xëy di ma plainte ci caaxaan. Damay fayu rek, la ñuy natt laay joxe. Dégg nga? Ñu yeggali Bouba Ndour.
Mu déranger, boo ko munee bàyyi, jàmm ni ñooy, parce que on aime nos artistes, on
Est-ce que yéen a ngi déglu? Ah, ku def loolu waay? Ah waaye ki ma may kër boobu moom neex na di. Ah, macha Allah waay, fa tabaarakallaahu, macha Allah. Waa 76 yi mën leen ko yëkkati. Yéen a ngi fi 700, 800 personnes. 76 yi mën leen ko yëkkati. Yéen man fan laa noonu ak yéen? Moo ne samay xarit ngeen de. Te man mii ngeen di gis day, su may génn sama kër, bu ma dajeek jigéen sama keroog moom sama buntu day ubbeeku. Ñooy sama wërsëg de. Yéen lu tax ngeen bon ci man malgré li ñuy jote? Mënuñu ñàkk bañ a jote, bañ ak làmmiñ la. Mais nag maay seen góor, yéenay samay jigéen. Man góor ñi defuma ak ñoom nen, parce que ay mbaam lañ. Wax dee leen ma kii nag. Ah, yéen nag neexu leen a neexal de. Bala ngeen di toog fii toj, il faut ngeen xaar ba ma mer ngeen doog a def. Est-ce que déglu ngeen Bouba Ndour? Bouba Ndour moo toog ak Mame Matar Gueye. Bouba Ndour en tant que artiste, ñoom defe naa ñoom ñoo fi jëloon seen Petit Gallé. Defe naa lu yàqu ci àdduna ci artiste, kan mooy chef bi, kan mooy maam ji? Mbiru artiste rek. Bindal leen ma kuy maam ji, bindal leen ma. Artiste mooy xeex artiste. Pareegul nag, pareeguma ci moom, dama koy décortiquer ndànk par ndànk, parce que Bouba Ndour nee na lépp lu gémmiñ def wax te neexul nit ña, nang ci dellu ginnaaw. Ñoom barki Dembo Njaay, ñoom ñoo fi saaga ndey nit ñi, ñu wax ko, Bouba Ndour di dëggal boppam ba Cheikh Bara Ndiaye moo génn téegal ndeyam. Bouba Ndour doo ko dellu waxaatu ci. Bouba moom mooy wax de. Seen Petit Gallé ñaata yoon lañ ko fi jooy? Ñu fi yàq, gën a yàq réew mi du ñoom. Ñoom ñoo toog nee nañ ña nga topp gone gi. Gone gi ni mu tuddati? Bindal ma ko, bindal leen ma turam, dana am défense bu soobee Yàlla. Làmmiñ ak làmmiñ duñu kii wante de. Bindal leen ma, bindal leen ma, bindal leen ma. Mbirum artiste Bouba Ndour, Mia Guissé, Mia Guissé ci boppam ngeen war a yàbbi. Gis nga ku nekk ak tempsam. Youssou Ndour amagul ndono. Thione Seck am na fi ndono, Youssou bëggoon ko warax, fexe na ba warax kële. Amagu leen ndono te bëggu leen ku jël seen ndono ci réew mi. Képp koo xam ne yaakaar ngeen ne mi ngi bëgg a jóg, Bouba Ndour ubbi datam bi teg ko ci kawam. Tey nag nee na moom Mame Matar Gueye Jamra ñoo toog. Nañ ko déglu ba fin. Wax na waxam, contradictoire na dès le départ. Nañ ko déglu ba à la fin.
Nos artistes, surtout ñu jigéen ñi, dañ leen war a protéger. Erreur ñëpp ay def, ah, ñëpp a ko def erreur, mais dañu toll si jamono boo xam ne koo fi gis koo xam ne ma la xaaral rek, maa la bàyyi ma rek, koo fi gis koo xam ne mi ngi lay jéem a tàggat ci loolu, bàyyi si xel. Soo ko mënee bàyyi, nga bàyyi ko, parce que ça ne sert absolument à rien. Parce que tey jii nii, moi je veux que Mia Guissé bi may wax ni may wax ci talent am ak li mu indi si musique sénégalaise, c'est ça. Loolu laa bëgg ñu koy wax ci ay détails yoo xam ne peut-être que elle n'en a pas besoin. Loolu moom moo am solo, elle n'en a pas besoin, parce que après dañuy convoquer sax sa vie antérieure. Gis naa nit ñi.
Gis nga Mia Guissé, un conseil d'un grand frère laa lay wax. Gis nga ñii doomeram yi nga gis nii, consommé nañ fi façon way bu ne. Gis nga bu ñu doxee sa biir mind ba nga jël say inspiration, nga jël ko wàccee ko ndax ragal leen, ma xam ne tëj nga sa carrière. Seen sëriñ a leen wax ne fii ngeen mën a jaar. Réew mi dafa toog ci ay franc-maçon yu doomeram yoo xam ne xërëmtu bëgguñu ku jóg, seen ndono la ñuy bañ. Maam Matar a ngi nii, ku ko xool ak ngaamam yu wow nii mel ni karbetu sama maam yàgg na, boppam bi mel ni tête de nègre. Xam nga ku ko fekk muy lijjanti fii ay way te consommé fi bu ne yeb la dong nga tax ak jéem laa napp. Réew mi nag dafa demee noo xam ne demeetul noonu. Gendarmerie ubbil na ko yoon. Maam Matar, xaw ma yow lan nga doon ci réew mi, doomeram ji ba war a napp gune gi. Mia nag inspiré wul. Boo waree dugal, teg fa dugal, bu ko rocc, tegal dugal ba nit ñi roccil ko seen bopp. La ngay way neex na nit ñi, yow la ñu àndal de. Wayal la ngay way te bu ci reculer dara. Bouba Ndour ak làmmiñam gu rëy defarulum réew, génnewul kaset. Magam a génnee kaset, defar ba mu baax mu teg ko ci. Moo tax mu toog fi bëgg laa lekk bu mu la lump. Yeggali, conseil laa la jox nag, yeggalil sa inspiration nga dem dawalal.
Da doon sëy, ñu jël ah ba mu nekkee fii, ba mu nekkee fii. Donc nit ñi dañ ci boole sax loo xam ne peut-être à la fin de la journée kenn gagné wu si.
Da ngay duul. Loolu bu amee, ñi topp ci yéen rek a ko def. Kenn deful Mia Guissé dara, yéen a ko topp rek di ko tong-tongee, bëgg koo lekk. Bu dee seen sëriñ see leen ne ku fi jóg ngeen daanu, ñuus leen ndeyam ndono di ngeen ko am par force, par A ou par B. Ngeen bëgg ko, ngeen nangu ko, suul ngeen seen baay te di ngeen suul seen mag ji Youssou Ndour. Na leer. Mame Matar moom suul na baayam, danañ ko suul léegi. Mia dawalal, na leer, yeggali.
Nag pour foofu laay tëjee. Beneen boo xam ne moom laay gën a interpellé Mame Matar Gueye, dañuy fekk dispensaire, hôpital, ah ñuy xas dispensaire. Ñu ngi nekk en 2025, heure bi ñu def jàkkaarloo, boo seetee film yi dugg Sénégal, à 90 % yëpp borom ñaari tur ñoo ci nekk. C'est le combat que vous devez porter et vous que vous ne portez pas assez. Moi, c'est le problème que j'ai avec Jamra. Tey jii nii.
Le combat de.
Non, le combat de du homosexualité.
Film yi.
Présent oui, on a un truc qui s'appelle Netflix, qui est dans tous les foyers. Am munoo seetaan benn film.
Te gisoo ci góor
Amul mënul nekk. Même si yeneen chaînes yi nga xam ne dañuy dugg fii gratuitement. Pour moi, c'est le combat.
Est-ce que yéen a ngi dégg Bouba Ndour dëgg? Hôpital la ngay xas, xaw ma fan. Du dégg ngeen ko? Moom Netflix la song bañ fi tongee songee TFM parce que liñ ñuy consommer leen neexuñu. Moom dafa lànk ne de quelle raison benn nit war a toll fële ne duñu xool suñu télé bi, nangam nangam. Ma ngay song beneen télé, Netflix. Netflix wonewu fi Bouba Ndour, yow yàqu fi loo yàqut, parce que Netflix abonnement la. Du dëgg? Sénégal yéen lay waxal. Netflix lan la? Dimbal leen ma, bind leen, bu leen ma bàyyi may duul man kese nag. Yéen dañuy bokk duul yi nag. Bu pelente ñëwee, ñu bokk ndoo ko ñun ñëpp, ñu xam ne c'est la société. Dee leen wax nag, bu ma bokkul ci société ngeen na ma bokk ma ci. Alpha Baltazar Ba, Alpha Baltazar Ba nee na ma: toi, tu es en France pour insulter. Alpha Baltazar Ba,